Bu bees bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko jiite, moom mooy ilimaanu yeneen ministres yi, donc war leen jiite le premier ministre moom Ousmane Sonko. Mais retard bi am ci gouvernement bi nag créé na beaucoup de polémique ak beaucoup de buzz ci commentaires yi ak ci réseaux sociaux yi. Jimbori, moom mooy que ni dañoo waxoon que ni démb la ñuy génne liste gouvernement bi, mais toog nañ ba tey jii nii gisuñu liste gouvernement bi. Am na ay polémique nag yu am ci Facebook bi ak ci réseaux sociaux yi ak ci presse people bi, ñuy wax que ni problème moo am ci diggante bi ci biir Pastef. Dafa am ñenn ci ñuy nekk biir Pastef di xëccoo yenn poste ministériel yi. Ku ci mel ni maître Ngagne Demba Touré ak Ousseynou Ly, ñu gën koo xamee ci Citizen, ñuy wax que ni xëccoo moo am seen diggante wala ci seen biir ñoom ak ñàkk a déggoo moo tax ba léegi nii Ousmane Sonko nanguwul publier liste ministres yi nar a jiite, nar a liggéey ci gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye. Loolu bu dee moom moo am, bëgg naa ci am sa observation ak aussi lu tax ñu ne Ousmane Sonko mooy premier ministre, wax diw moom mooy nangam ci mooy cabinet Bassirou Diomaye Faye, wax diw mooy na moo géré nangam yam fa dañuy génne liste officielle bi. D'une manière globale, ban observation ngay def ci li jot a am ci langue politique gi nii?
Waaw, xam nga Diagne Naar, lan laa lay wax nii. Mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, seen jikko jaral ñu koy nattee yenn Sénégalais yi.
Ah bon?
Waaw, parce que xam naa ne ñoom lu leen waaye fal baax na, mais du Sénégalais day dem ci loo ma fal baax na. Déedéet, Sénégalais du demee loolu. Te am na ñoo xam ne nii dañoo judd ci cër cëroo. Fu ñu lu ñu dajee lu ne cëru la ñuy bëgg, cëru rek, cëru. Mais dafa am loo xam ne moo nekk ci ñoom, loo xam ne dañ ci war a gaaw balaa lool di jeex. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy xam nga nouvelle force. Xam nga ko.
Waaw.
Moom lañ ñu jox tey. Képp ku yor 1000 francs, mi ngi mel ni waa Pastef dañ la jox ay millions. Du noonu?
Ah bon?
Non, dëkk bi yépp koo gis mi ngi kontaan.
Kontaan bëgg, waaw.
Waaw, bëgg.
Waaw.
Mais kontaan boobu di bëgg, lan lañ la jox?
Joxuñ la dara de.
Nouvelle force. Nouvelle boo xam ni xam nga daal dafa am doole quoi. Mais nouvelle force nag, defe naa am na àpp, day jeex de, day jeex. Parce que nit ñi léeg-léeg soo ñëwee, soo doogee ñëw, ku ci nekk danaa naa xaar naa tey, ñii ñëw nañ, ñii dinañ régler lii, dinañ régler lee, dinañ régler laa. Léegi yow mi ko joxe, dangaa war a xam ban temps lay jeex. Parce que bu jeexee, sénégalais yi li nga leen di waxaat pour ñu déglu ko, mun na amaana seeni nopp dootu fa nekk.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na.
Léegi yow su fekkante ne yéen da ngeen a ñëw joxe benn nouvelle force, noonu ngeen koy waxee.
Waaw.
Nouvelle boo xam ne nii daal, comme sénégalais yi ñoo namoon Macky Sall dem, sénégalais yi ñoo namoon histoire bi jeex, sénégalais yi ñoo namoon ñi fi nekkoon 1960 ba léegi jóge fi, sénégalais yi ñoo namoon am seen liberté, naan seen ataay, yëy seen gerte caaf, yuuxo ci mbedd mi, wax lu la neex te kenn du la jël si. Parce que loolu mooy indépendance. Am na ba am na wala amut? Léegi yow loolu moom nga jox sénégalais yi, te sénégalais yi nga jox leen nouvelle force, duggoo ci kër kenn jox ko 1 million. Léegi nouvelle force boobu do yow nga xam ne àppam yàggut, est-ce que amuloo droit nga gaawantu def li ngay def gaaw balaa gaa yi di toog fii naan di la xaar? Parce que bu ñu toogee di xaar gouvernement, xaar bi yàgg, dañuy xaaddi.
Waaw.
La tant que tey soo tegul gouvernement mënoo liggéey. Am na wala amul?
Waaw.
Ba pare actuellement nii ñoom ñu ngi doog a ñëw ci pouvoir, wax dëgg Yàlla. Léegi boo doogee ñëw, am na loo xam, am na loo xam ne nii moom xamuloo ko, ki nekkoon ci biir terrain bi moo la ko gën a xam. Léegi boo dajjee gaa yi bañ set wecc, teg gaa yi bees tàq, est-ce que ñooñu xam nañ li nga leen di teg? Munu nekk.
Déedéet.
Loo gis am ñu fa newoon. Parce que tey xam nga ñoom fan lañ war a teg affaire yi. Mooy képp ko xam ne mus nga nekk fi nguur te sa loxo set.
Waaw.
Nga liggéey.
Gis nañ ko ci kii bi sax, ci début bi nii.
Waaw.
Waaw.
Léegi képp koo xam ne nii da nga mës a nekk si nguur, sa loxo setut, nañ setal sa loxo ba pare te damm ko. Léegi loolu mooy affaire. Ba pare seen campagne buñ ko nañ ci bàyyi xel. Ba pare liñ doon wax nit ñi tamit nañ ci bàyyi xel. Ba pare tey jii ñoom dafa am benn affaire boo xam ne lijjantiwuñ ko, te loolu mi ngi ñëw. Xam nga mooy lan? Nouvelle opposition bi war a ñëw. Parce que politique, lépp lu fi nekkoon di politique bale nañ ko.
Opposition bees mooy ñëw.
Ñoom léegi ban opposant la ñuy am? Parce que ñoom du ñu am opposant wu kii. Xam nga ñoom li ñi ñu doon opposé leen daa yomb di. Ñu xam ne 1960 ba léegi ñu ngi fi. Lu fi yàqu ñoom la. Benn équipe la.
Jaañ Naar day football numéro 10, dem noppali ji may Jimboori, bu subaa Jimboori may Jaañ Naar, Jaañ Naar ñaar footballaat.
Waaw.
Ñooñu neexu ñoo opposé. Ñoom la Pastef doon opposé. Léegi ñi ñu doon opposé ñoom jeex nañ fi takk, ay opposants yu bees tax ñoo fi nekk yoo xam ne mosuñu téye nguur, mosuñu fi lekk xaalis. Am na wala amut?
Waaw.
Te seeni moroom la ñuy doon. Ñoom ñëpp benn lañ tey. Mais tey bu dee opposé, mun nañu wax ni Barthélémy Dias opposant la, du dëgg, te seen moroom la. Mais Barth moom, xam nga affaire am sax nekkul opposant boo xam ne xëy na dina dangereux si ñoom. Parce que ñam na nguur, am lu mu ñam. Mais Bougane Gueye opposant la boo xam ne bu dangereux pour ñoom.
Ah bon, ci naka?
Musul ñam nguur, musul lekk xaalisu nguur, loo koy gàkkalee?
Dara.
Liñ koy
Opposant da ngay am loo koy gàkkalee.
Mais li ñuy gàkkalee Bougane ñii nii ci réseau yi, gisoo ko xanaa? Ak yenn ñiy toog ci nguur gi sax, waa Pastef ñu ngi ko doon wax naan Bougane day nëbbatu rek, mais yàgg na nekk ci Macky, yàgg na ko parce que li nga firndeel moom mooy ci élection yi.
Waa, xam nga tey Waaw, ma wax la dara.
Dem feeg deuxième tour ñëwul.
Xam nga man ma wax la dara, man Pastef moo dee sama xol. Ba may xeex du tey, dama si xeex xeex bu metti, am si gàllankoor yu metti. Ku ma musaan bëgg a jox dara sax du ma ko jox ndax loolu jaañ du dëgg. Mais da gis nga bu ñu demee ba pouvoir.
Waaw.
Dañoo war a bàyyi xoola, ñun dañoo nekk pouvoir comme opposant. Ndax yaa ngi déglu suñ communication yi? APR anañ du opposé nañ ñu, opposé nañ, xam nga.
Waaw.
Parce que opposé bu ñuy opposé tey, waa APR am na ñu taxaw naan yéen a ni woon da ngeen ñuy woo, kaay leen woo ñu am suñ fit. Commencé am suñ fit laa lay wax nii. Di ba pare di diaboliser affaire yi naan indi leen gouvernement, affaire yooyu. C'est que lu tax ma ne la Bougane même bu àndeek Macky Sall, bu àndeek Macky Sall, opposant bu dangereux la. Xam nga ndax lan? Tey xam nga dañ ni dafa ànd ak Macky Sall.
Waaw.
Léegi buñ ñu xoolee ñun liggéeyuñu, Bougane day daal di amaat beneen doole. Parce que dañ naan wëy wax nañ dëgg, wax na dëgg, parce que lu taxoon mu ànd ak Macky Sall xamoon na ni ñii duñ fi def dara. Tey Bougane deewagul politiquement de. Xam nga kañ lay dee politiquement? Mooy ñoom ñu ñëw rek réussir li ñu war a def lépp. Mais buñ ko réussirul, opposant bu dangereux la. Parce que lu mu dee dee mbooloo nga koy topp. Dañ ko war a bàyyi xel. Am na wala amul? Kon histoire waruñu, li ñu war mooy samp li ñuy samp gaaw te jublu ci liggéey bi. Ba pare fexe ba nga xam ne alalu sénégalais yi ñu waxoon ni diw moo ko jël, diw moo ko jël, diw moo ko jël, diw moomu jaañ, nga fexe ba woo leen sénégalais yi di gis. Soo ko deful nga ni Jaañ Naar mii jël na nangam.
Waaw.
Tické Lawbe moo jël nangam. Nga toog ba pare gisuñu Jaañ Naar, gisuñu Tické Lawbe, nga woo leen, nga woo leen. Yaa ngi dégg, waxuma ñu woo leen comme topp yi Macky Sall daan topp nit ñi fii di leen lëjal. Nga woo leen ne leen li ñii kat liñ leen doon wax ni diw mii moo nekk pétrole bi, dañoo dañ woon dafa am ñu ko jël. Du dëgg. Am na ñu jël xaalisu réew mi, am na ñu jël suufu réew mi. Loolu ñu wax ma ne nañ ko nañ dem ci ñooñu mu leer.
ko leeral.
Bu leeree ci bopp askan bi tamit dina baax. Ba pare nee naa la ñi dee tamit ñu fexe ba xam kan moo leen rey.
Waaw.
Ñu yàqule ñu lijjanti leen. Buñ ko defut, politicien dana taxaw ci mbedd fukki nit du ko wër. Man maa la ko wax. Parce que le fait que nit ñi dee la Tické Lawbe Boo ëllëgee da nga naan ku dee da ngay perte, du ma génn ci yii.
toppatoowu leen. Si dëgg la.
Droit bi nit ñi doon xeex dootu xoola Ousmane Sonko, bien vrai que ni tey la na laay fam ci ñun.
Waaw.
Ba ñu am li ñu am. Xam nga Ousmane Sonko jaadu woon na sax ñu wutal ko bés bu xam ne dañ ko koy tudde. Wutal ko loo xam ne pour ëllëg suñu sët sëtaat du ñu fàtte Sonko ba mu.
Dëgg la.
Mais gis nga Sonko, gis nga statut bi muy dégager nii, suñu dof dof loo ñun mun nañoo rey sax profilu Sonko.
Ah bon?
Laa ilaaha jaay, nguur moo garaaw.
Mais ci profil Sonko boobu noonu, Sonko premier ministre, presque président la de. Noo gisee profil Sonko mu doon premier ministre? Ci gouvernement woote.
Waa, xam nga Sonko premier ministre.
Waaw.
Baax na, mais xam naa Sonko bu baax ni fi mu fi premier ministre wala yam lay yem.
Am na ñu ne du fa yam de.
Non, dafay yem. Man xam naa xoola xa fa lay yem, parce que xam nga lu tax Yewwi Askan bi amoon nañ fi coow bu demee nii, da nga kaa fàtt. Nu Sonko def, dafa ñëw di leen jéem a arranger. Te ay nit soo fu mu toll nii tey ñi ñu àndaloon ñëpp ñu jàpp ni ñooñ dañ doon xeex. Tey am na si ñoo xam ne boo leen joxul cër ñu génn di wax. Am na ba pare loo gis am na secret, mais ñi tey jii dana am ñun bokk ci ñun ñu xam ni bu ñu cëriwul ci mbedd ma la ñuy dem.
Dëgg la.
Lépp luy doon secret ñu sànni ko. Léegi opposé la day yomb. En tout cas gars yi, suñu gars yi nii dañu war a def seen xel ni opposé leen moo gën a yomb opposé Macky Sall.
Waxal rek. Parce que Macky Sall li mu fi def yëpp ngeen baal ko ko yéen.
Waaw.
Doo leen ñu ko baal ñun. Askan bi.
Waaw.
Li ñu baal Macky Sall lépp dootuñu ko baal mbindeef laa lay wax nii pour ma wax la ko. Nekk fii nag parce que tey bu dee gouvernement la. Te gouvernement bi dañoo war a samp gouvernement mu am coow. Kon bi ñuy ànd waxtaanuñu. Balaa ngay dem ci élection da ngeen war a waxtaan ba pare, n'est-ce pas? Ah, man kat dama ñëw jàppale la ca Yàlla tax ñu ne ah bon waaw toogeel ne dama ñëw jàppale leen pour boo leen gañoo ngeen jox ma temps ma cëru temps. Loolu day am ci ànd balaa dem di am. Lu dëgg parce que tey imagineel Macky Sall li mu am ci ñun biñ koy gañe, Ablaye Wade li mu am ci bi ko Macky Sall di gañe. Ablaye Wade bi muy gañe kii tamit am Abdou Diouf li mu am. Ñun amuñu loolu. Du dëgg. Léegi nag li may wax mooy man bu doon man la man te ma nekk ci seen biir bi ñu toogee ba premier ministre taxaw ci la ministre yëpp di taxaw ñeneen ñi mais ku ñu falul mais nga xaar jaañ.
Xaar beneen poste wala leneen quoi.
Waaw, mais tey jii bu ñu bëggee
Est-ce que dañoo bëgg a am cëru ci yëf yi tamit? Te Ousmane Sonko waxoon na ko nee na leen fii amul cëru.
Non, mais waxoon naa la ne la mus nañ ko def topp kaa ma ne la loolu wax la. Ñun ñi xoola man mii bu ñu àndoon nii di def seedi bër. Xoola naa toog rek dégg kenn mu woote ne Jaañ Naar jox naa la 2 millions. Su ma ñàkkee xel damay toog di la woo naa la allo Jaañ sawa naka mu sawa bo xoola xam nga yow lañ ko may.
Waaw.
Mais boo ma joxul joxoo ticket. Ñun ñaar ñu waxtaan beddi la beneen yoon boo ñëwee loo wax kenn du ko fi def.
Dëgg la.
Waxal rek.
Ah, dëgg la de.
Sénégalais noonu la mel de. Yaa ngi dégg. Au lieu que man sama yoon ci sa 2 millions yaa xam.
Waaw.
Du dëgg. Mais sama yoon da ciy daal di nekk yoonu ticket nekk ci. Bi Ousmane Sonko di wax loolu xamul sénégalais ba pare Ousmane fi mu taxaw nii xam nga léegi mi ngi pouvoir. Moo gën a nekk dangereux pour nit ki fii moo gën a danger pour nit ki attaquer la. Wax dëgg Yàlla Casamance nag gis naa mu liggéey fa liggéey bu am solo mooy bi mu ñëwee dafa teg ñi koy xas ak ñi ko dul xas faalewul lool lii yoon la teg.
Mais ni mu wax que ni ministre yi da ngeen di liggéey mais fii kenn du fi nguuru kat yooyu tamit am na ñuy dem ci réseau yi di commenter naan très bien loolu dina ci baax parce que ministre yi dafa bëri woon charge. Da ngay gis ministre boo xam ne day yor ay garde corps. Di leen fay salaire. Yor ay oto di ci def ay essence. Yor salaire bu baax ba noppi ñu jox la logement ak yeneen ak yeneen yoo xam ne man xaw ma ko. Donc Sonko nee na loolu yàq gu métti la. Nguuru gi nguuru moom du am ci ministre yi nee na. Liggéey rek amul nguuru.
Mais Waaw, xam nga tey nit ki buy liggéey ñu koy fay 1 million 500 par weer.
xam nga ci moom ak loolu wala?
Ministre, solde ministre.
Waaw.
Imagineel booy 1 million 500 par weer kooku du nguur.
Nguur la.
Xam nga lu ma xam.
Waaw.
Comme Thomas Sankara bi muy doog a jël Burkina Faso dafa wàññi solde yi def ko ay 500 000 loo xam ne mën nga ko dundee. Mais Diagne 1 million 500 te yow doo fay ndox doo fay courant.
Déedéet.
Ñu resal la gasoil.
Yor la sa loyer, sa loyer.
resal la essence. Resal la boo feebaree affaire yooyu loolu du nguuru.
De nguur gu neex.
Waaye nguuru Afrique a neex.
Yàlla na ma fa def ministre.
Waxal rek tey jii ma wax la dara.
Loolu la bëgg a wàññi quoi.
Déggoo ma ñëppi seen lex noox yëpp xool leen fii ak weer laa la may leex yëpp mu dënt ko.
Ñëppay noddantiku.
Dama lay wax rek. Waaw, gis nga nguur.
Yàlla na ma fa def ministre de parler.
Waaw, nguur boo ci nekkee nguur mooy wane ni yow yaa ngi ci. Xool Macky Sall bi muy doog a toog comme bidon. Mais bi mu demaatee après affaire Waxal rek daf ko noddantiku.
Noddantiku na moom. Noddantiku
Buy wax sax waxam ju njëkk ja nga xam da daan log làmmiñ bi mujj gi mu bàyyi log gi mu log làmmiñ bi bàyyi ba yëmbaxal ko.
Dëgg la.
Waxal rek jabar ji noonu keneen ak keneen noonu. Yaa ngi dégg. Xam nga lu ma xam Jaañ.
Waaw.
Ñii nii liggéey lañ ba pare li ñu leen defal kenn mësu ko defal kenn.
Déedéet.
Wo voté dimanche lundi ñëpp liggéey ne la réew mango.
Dëgg la.
Waaw. Ne la yaa gañe.
Waxal rek bàyyi laag lépp xam nga lu ma xam. Gars yi buñ fa nekk di xëccoo ba pare bu ñu xëccoo musiba la Jaañ yow bis mus am na bés boo xam ni. Tické Laobé mun na ko fàttaliku ñuy dal ci kaw Sonko Tické protéger Sonko. Waxal ko lu rafet. Man ma waxal ko lu rafet. Ñun ñëpp suñu vidéo ngi ci internet bi te ñun ñoo doon wax. Lii lu baax la, lii lu baax la. Ñoom tamit nañ ñu jàppale ba li ñu leen doon waxal ñu def ko.
D'accord. Tické Tické Laobé
Wax dëgg Yàlla yow fi nekk moom naan nit Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko de.
D'accord.
Waaw.
Yow tamit.